Waaw, asalaamaaleykum mbokk internet yi IYAT TV, ñi ngi leen di nuyu fii ci seen chaîne de la vérité IYAT TV. Ñi ngi am fii responsable Pastef Cheikh Seck, ñu bëgg a waxtaan ak moom ci quelques questions ci li nga xam ne mooy contribution yi kii def, sortie yi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacké Bara Dolly def na ko. Cheikh Seck, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Waaw, ñu gis ne jamono yi jàll, Serigne Cheikh Mbacké Bara Dolly dafa am ay sorties yoo xam ne def na ko, di leen attaqué, di wax ne seen liste bi nga xam ne moom ngeen di prôné, moom ngeen di wër di def campagne, liste boobu du bu baax bi, waaye liste Benno Bokk Yaakaar mooy liste bu baax bi. Nan nga gisee sorteem boobu mu def?
Ginnaaw bu ma leen nuyoo yéen ñëpp, di wax rek ne Cheikh Mbacké Bara Dolly bi nga xamante ne seetaan nañ génn mu wax ne liste bi nga xamante ne mooy liste Benno Bokk Yaakaar nañ ko wote, dara amul leen loo nga xamante ne bett nañu ko. Ndax li waral loolu mooy dafa doon nit koo xamante ne tey jii ñëpp leen lañ ko xamee mooy wor. Parce que tey jii boo àndee ak ay nit ñu bëri ñoo xamante ne tey ba nga yoragul dara lañ àndoon ak yow di la xeexal, lu ne ñu daj ko ci sa combat, tey ba nga demee ba falu nga fàtte ñëpp. Kon nag kooku lu mu def rek lu am kenn ku muy bett koo xam. Waaye nag lii mu def nii mënoon naa ñàkk te mënoon na koo bañ a def, parce que Cheikh Mbacké tey lu mu am ci àddunaam tey Abdoulaye Wade la. Mën nañoo wax ne àddunaam tey bu ko réussir wala mu am nu mu ci mel, lépp président Abdoulaye Wade la. Parce que koo xamante ne tey oto ba nga njëkk a war ci sa àdduna Abdoulaye Wade la ko jox, kër ga nga njëkk a dëkk Abdoulaye Wade la ko jox, loo mën a am ci sa àdduna moom la. Te Cheikh Mbacké dafa nekkoon ci parti bi, am ñu jug di bëgg koo néewal doole. Président Abdoulaye Wade taxaw na leen kii kat loolu ngeen ko bëgg a def du ma ko nangu. Am ay ndaw yu nga xamante ne engagé wu mu jaral leen lu nekk ci xeex bi, ñu jug taxaw ne lii ngeen bëgg a def Cheikh Mbacké duñ ko nangu, te ka xeexal mu jaral loon leen lu nekk seen bakkan. Ñun ñi ci lañu bokkoon, ñeneen ak ñeneen ci lañ bokkoon. Amul xeex boo xamante ne ndaw ñi nekkoon ci parti bi xeexuluñ ko Cheikh Mbacké. Te ndaw xeex boobu ñu doon xeex amul lenn lu leen ci mënoon fekk, te ndaw ñi loolu lépp suuraale wuñ ko woon. Leen dong lañ doon xool mooy kii dañ koo bëgg a néewal doole ci parti bi, kii dañ ko bëgg a nangam, ñu taxaw di ko xeexal. Tey jii nag tey bu ne waa parti bi dañ koo néewal doole, tey bu ne dañ koy xeex, mu jug taxaw, amul benn ndaw boo xamante ne tey taxaw nga na Cheikh Mbacké lii ñu ko teg jaaduwul wala nangam. Amul benn ndaw booy gis ci PDS wala bu taxaw di ko wax. Parce que liy problème bi mooy biñ dañ koo fal, bi ñu ko falee taxawul ci base bi, dafa génn dem Ndakaaru nekk fa di jënd yi otoom, nekk ci business am, fàtte base bi. Président Abdoulaye Wade xam na loolu. Biñ ko naree investir ci élection locale yi nga xamante ne moo passé, nit ñi dañoo taxaw bañ na ko kii bu ko dugal. Président Wade na leen kii kat ngor gi ma fay nekk ci parti bi, mënuma jël keneen di ko investir du ko bàyyi. Ñu ne ko boo ko investir day ñàkk parce que liggéeyul. Président Wade nag xam naa ne liggéeyul, parce que biñ ko falee tamit nekkul Touba, li muy ñëw Touba bëriwul. Waaye nag ni daa def loo xamante ne dama koy def en tant que li ñu seq man moom ak moom, mu def ko. PDS ñu ci bëree bëri mer, sanctionné liste bi. Cheikh Mbacké la nga xamante ne moom la def, li gën a garaaw mooy PDS nga xamante ne département Mbacké da ko doon gagné. PDS ba mu ñëwee troisième la jël. Loolu nag ku def loolu parti bi, yàqee parti bi noonu ba pare nag naan nañ ma jiital, loolu mënul nekk. Tey jii nag benn problème kese la am: mënuñ laa jël jiital la ci élection locale, nga ñëw jël troisième ba noppi nag naan nañ la jiital laa ci élection yi nga xamante ne moom lañ jëmaat di législative. Loolu moo mer tax mu mer. Leneen discours bi mu def nag, génn naan waaw nañu woote liste Benno Bokk Yaakaar bi nangam ak nangam. Loolu leen dong la si jublu mooy dafa am ak contrat Macky Sall. Macky Sall la ko recevoir palais, jël xaalis bu bëri jox ko, te xaalis boobu ko Macky Sall jox, tey jii gis ngeen dëkk bi tey bu tawee ndox mi ni muñ bëree. Gis nga Sénégal tey dund gi ni mu seeree. Gis nga Sénégal tey feebar faju fi ni mu jafee. Tey nga jël ay millions di ko jox ay nit ñoo xamante ne dañuy jaay seen ngor, taxaw di wax loo xamante ne gëmuñu. Xam nga Cheikh Mbacké Bara Dolly bu taxawee tey naan liste bii de liste Benno Bokk Yaakaar moo gën, loolu day wax lu ko neex, mais loolu amul. Parce que mënuñoo d'accord ci liste boo xamante ne tey liste Benno Bokk Yaakaar, ñu nekk ci liste ba muy Galas Kaltoom ma nga xamante ne mooy tëdd liste bi, nekk na fi 5 ans député. Te 5 ans yooyu mu nekk député, tey boo doon dox ci mbedd Touba yi ni tey koo tàllaloon micro na ko ne est-ce que mas ngaa xam ne Sëñ Galas Kaltoom mii député la woon, da koy weddi. Parce que mosuñu koo gis fenn yoon boo xamante ne taxaw na kaasal Touba, wala benn yoon boo xamante ne taxaw na xeexal ko Touba, amul. Tey jii nag Cheikh Mbacké nag bu taxawee nag naan nañu wote liste boobu noonu, waxu ko ngir dëkk bi avancé, waxu ko ngir li jëmale Touba ca kanam, waxu ko ngir li jëmale département ca kanam.
Lim ko wax mooy lu ko avancé loo moom jëmmi boppam kese, mooy xaalis bi nga xamante ne Macky Sall yëkkati na ko jox ko ko, mu ne day baatar campagne ngir jàppale Benno Bokk Yaakaar. Mais loolu mu bëgg a def, dina xam ne munul nekk, parce que askan wi dañoo dañ ci moom Cheikh Mbacké. Parce que li ko firndeel mooy élection yi passé, jël na parti bi gën a mag fii ci département bi, dem ci élection troisième la jël, muy PDS. Kon nag kooku yaakaar naa ne li muy wax lépp day sonal nit ñi, mais munul wax lenn lu ko xamante ne tey askanu département Mbacké dinañ ca ànd ak moom. Te nag liy problème bi nag, Cheikh Mbacké war naa am gàcce nag, parce que tey bi muy def conférence de presse, mu taxaw xool ci ginnaawam, gis ci benn ndaw boo xamante ne bu engagé wala ñu gis ko ci ginnaawam mu taxaw, parce que ndaw yëpp a dañ ci moom. Parce que koo xamante ne tey ndaw yi la xeexal, jaay seen bakkan ngir yow, tey ba nga faloo da nga leen a wor, wor base politique bi, nekk Ndakaaru, jënd say oto di noos, di jënd say kër di teg. Loola nga ne yow président Ablaye Wade nangam, ñii dañ laa war wala nangam, moom kenn wóoru ko, moom mooy workat bu mag bi. Parce que président Wade da koo defaral addunaam. Cheikh Mbacké lu mu am ci addunaam rek, président Ablaye Wade moo ko defal. Amul lu ko Abdoulaye Wade defalut. Bu amee kër tey, Ablaye Wade la. Bu amee oto bi mu war, Ablaye Wade la. Tey bu ko nit ñi xamee tey ba ràññee ko ci dëkk bi nga xamante ne fi la ñu nekk, Ablaye Wade. Ndax Ablaye Wade ba mu koy jël 2017 di ko def tête de liste, foo tourné ci askan dañ naan kan mooy tête de liste Ablaye Wade, ñu ne la Cheikh Mbacké, ñu naan la mooy kan. Ablaye Wade ko jël yëkkati ko ba Sénégalais yëpp xam ko. Ndax li gën a garaaw mooy Ablaye Wade jël ko, del jël ko def ko président groupe parlementaire. Booba moom doon moom kese moo fa nekk député PDS, am na yeneen député yoo xamante ne ña nga fa, mais président Ablaye Wade moom la tànn. Kon nag tey jii bu jugee di wax naan bu leen wooteel liste Wallu bi, woote leen bee nga xamante ne nangam, te ndax bii ñi te rakkam nekk ci koo xamante ne ñoo bokk benn baay di Cheikh Abdou. Cheikh Abdou ko gën a gore.
Waaw, ba foofu noonu bëggoon naa ci am question sax, parce que moom ci biir wax ji wax na ne nañu woteel sax liste Benno Bokk Yaakaar, ndax bien vrai que ñoom ay Fallou Galas Kaltoom ñi ngi ci, te ñooñu doomu dëkk bi lañ, comme si beneen liste bi ñoom ñi ci nekk duñ doomu dëkk bi. Loolu lan nga ci am loo ci leeral?
Dama ne Sëñ Cheikh Mbacké loolu bu ko waxee day wax lu ko neex. Cheikh Abdou Bara Dolly mi nga xamante ne tey ñoom ñaar ñoo bokk benn baay, xanaa du doomu dëkk bi? Serigne Cheikh Thioro mi nga xamante ne mooy coordinateur Pastef, ñëpp gis taxawaay bi nga xamante ne am na ko ci département bi, ci liggéey bu rëy, ci dëggoom, ci koo xamante ne xaarul rek nekk tête de liste, xaarul nekk ci liste di liggéey li mu war a liggéey. Koo xamante ne ñëpp xam nañ ko ci social, ci la nekk di ci def, di ci liggéey liggéey bu am solo. Tey jii ki nga xamante ne mooy sëñ Soxna Astou Mbacké, di doomi sëñ Abdoulaye borom dër, di sëtu Sëriñ Touba, nekk ci liste bi, Abdou Mbacké Ndaw, ay soxna Fama Mbodj, ñi nga xamante ne ñi ci nekk ñëpp, ñëpp xam nañ leen, sentir nañ leen ci département bi, ci social ak lu ne ñu def ko. Tey liste bee nga xamante ne tey moom lay défendre, défendre ko ci xam-xam, défendre ko ci dëgg, ci leen dong la koy défendre, mooy xaalis bi nga xamante ne Macky Sall yëkkati na jox ko, mu dem jaay ngorom di wër di wax. Te waxam jooju yépp amul lenn lu mën ci dëkk bi, parce que fu mu dem sax bañ na ba kanamam lay génne, du génne mbooloo ma fa nekk, ndax fu mbooloo nekk fa ay xale ngay gis ñu taxaw ci ginnaaw. Cheikh Mbacké nag bu demee bay politique nag, en tant que koo xamante ne jiite nga président groupe parlementaire, nga jiite ko ay at, tey boo taxawee di wax ay xale yi mbuucaa mbuuj la ñuy gis sa ginnaaw nag, war naa xoolaat boppam ne askan wi dañ nañ ci moom, askan wi jëppi nañ ko, askan wi xoolatuñ ko, faaleetuñ ko. Te li muy wax yépp amul benn importance. Cheikh Mbacké ak ginaar yilifu ko bay wax di santaane naan nañ woote fii nit ñi di fa jëm wala nangam. Ko yilifa ginaar nan nga mën a yilifee ay nit? Koo xamante ne ñëpp a dañ ci yow, ñëpp la bàyyi, amul kenn koy taxaw taalal ko micro. Cheikh Mbacké lan la def ci 5 ans yi nga xamante ne doon na ko député? Lan la ci def ñu taxaw di la wax ne la Cheikh Mbacké def na lii wala nangam? Am na ñoo xam ne boo ko waxee daana Cheikh Mbacké kon député la woon. Koo xamante ne 5 ans yi nga taxaw yëpp Touba am mbënd am na fi, nga gis ay député yoo xamante ne tey jii jël nañ seen xaalis ñëw dimbale ko askan wi, jënd ak dund lu nañu def ko, te Cheikh Mbacké 100 000 francs yi gën a ndaw yëkkatiwu ko sax dimbale ko ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci mbënd mi. Kooko tey ku nekk war a wax ba mu des moom Cheikh Mbacké. Yàlla xam na ne askanu Touba bu ñu seetoon dara fu mu génn fu nekk nit ñi ay yar lañ war a wut, parce que li nga xamante ne moo ko waroon mu war koo def, defu ci dara. Assemblée bi nga xamante ne fa la nekkoon, nekku fa lenn lu amal njariñ askan wi, amul kenn koo xamante ne sentir nga sa bopp ci mandat Cheikh Mbacké.
Waaw, ba tey ñu gis ne tamit moom depuis que muy nekk député daawuñu ko dégg lu ci bari muy tiire ci kaw opposition bi, ndax gisoon nañ ne dafa xawoon a bokk sax ci ñi nga xam ne dañoo xawoon a radical envers Macky Sall, li nga xam ne daawuñu ko may dara. Au dernier mois nit ñu bari dañoo jàppoon ne sax yéen lay àndal ci bu génnee ci PDS, mais à la fin dafa ñëw tiire ci seen kaw ba pare wëlbatiku rejoindre camp bi nga xam ne moom la doon xeex. Lan nga gis ci wax ci sorteem boobu aussi?
Lim log la rek. Lim log la rek. Xam nga ko log moom da nga am neneen noo waxee. Macky Sall la ko yóbbu ca palais ba, yëkkati xaalis jox ko, te Cheikh Mbacké xaalis dong lay jaamu, moom gëmu dara.
Ku mu àndal sax buñ ko joxee xaalis si doon ni xaalis bi tey booyu ndaw yi ngay gis ci ginnaawam sax amul kenn kum ciy jox 10,000. La ka Macky Sall jox fi denc na ko bu yàgg di xaar élection yi jeex mu xool nu mu ci def. Moom noonu lay dundee moom. Moom xaalis moom fa mu ko teg xaalis rek lay jaamu.
Waaw, est-ce que loolu tamit war nañ ko bàyyi muy continuer ci politiciens yi tamit? Jamono bu nekk bu ñuy nekk ci di am ay privilèges doo leen dégg ñu wax, ndax moom député la woon depuis 5 ans yoo xam ne nekk na ko député, dégguñu ko mu wax. Mais biñ gisee ne investir wuñ ko ci lañ gis mu quitté PDS bi nga xam ne daanaka yàgg na ci ba pare tamit ci lay gis mu tourné leen au dos dem ci Macky Sall di dalaat seen kaw. Est-ce que tamit système boobu jotul ñu changé ko tamit?
Dama ne système bu bon a bon la, waaye askan wi nag yeewu nañ ci loolu noonu. Parce que tey bi nga xëyee gis nga ci internet bi, ci statut yi fu nekk Cheikh Mbacke lañ stat di ko yàq lu nekk, te loolu lépp moo ko teg boppam. Parce que nit ñi ko wax ñu ne kii góorewut. Am na ñoo xamante ne biñ seetaanee vidéo Cheikh Mbacke bi sax dañ ko topp di ko arrêté rek arrêté ne kii est-ce que xasul Macky, kii ñi mu taxas Ablaye Wade, xanaa Ablaye Wade mi tax mu doon dara, Ablaye Wade mi ko def dara, xanaa ñi mu di ko xas. Cheikh Mbacke Ablaye Wade da koo génnee foo xamante ne fu mu nekkoon fu suufe yóbbu ko fu kaw, waaye tey fu kawe foofu mu nekkoon tey wàccaat na, parce que tey moo wàcce boppam. Bu mu génnee wax waxam dafa suufe, bu mu génnee wax waxam dafa xeebu lool, bu mu génnee wax xeebu gi nit ñi yàgg wax ne kii ku xeebu la, li nit ñi yàgg wax ne kii tekkiwul dara, li nit ñi yàgg wax ne kii jëmul fenn, tey jii loolu la ñëw firndeel ko nit ñi. Parce que lii mu def nii tey dafa ëpp. Yow koo xamante ne tey nekk nga ci parti tey Cheikh Abdou 2017 Cheikh Abdou moom moo jiite, Cheikh Abdou topp ci ginnaawam. Tey jii bu Cheikh Abdou jiite lan la ban problème la ko war a def? Loolu nag day fekk na ne waxtaanoon na ak Macky Sall lii lu yàgg nag. Cheikh Mbacke dafa yàgg négocier ak Macky Sall. Gars yi nag loolu lépp nag xam nañ ko. Loolu nag moo tax nag mu génn nag di wax waxam yi nga xamante ne mi ngi koy wax na day jéem a yàq, waaye fii amul lenn lu nga xamante ne mën na ko fee yàq. Parce que nag koo xamante ne yow tey doo ko gis mukk mu génn day def caravane wala mu génn fenn, parce que bu génnee askan wi xeere ko. Koo xamante ne sa 5 ans yi nga toog yëpp sëñ bi amul loo defal askan wi, amoo koo dimbale. Ku feebar bu ñëwee wax la ko nga làqatu ko. Tabaski musta jot nga dimbali ñu ne social bi Cheikh Mbacke ko def wala nangam. Bu tabaski jotee nga daw dem doye liggéey la dem làqatu ji fa. Bu la nit indalee ordonnance sëñ bi nga daw nga daw awma loo ma ko jëndee amoo nangam. Yow koo xamante ne yaa nga nekk président groupe parlementaire, président Abdoulaye Wade ba mu ko koy def doo ko def ngir mu dimbale nit ñi, mais bi mu ko defee moom dimbalewut kenn, boppam kese moo ci dimbale ko. Cheikh Mbacke tey bu amoon njariñ tey lenn moo koy firndeel mooy bu ne génn na nga gis am mbooloo moo xamante ne ñu ngi ci PDS nga gis ñu topp ko, mais Cheikh Mbacke gisoo kenn koo xamante ne tey topp na ko, du kenn ko ko topp, kenn topp ko. Kon nag kooku ban njariñ la am? Lii muy wax nii amul benn importance. Gis nga liste bii muy wax nii, liste PD bi nga xamante ne moom la PDS ànd ak Pastef mooy liste bi gën ci département bi. Parce que da ngay xool profil yi nga xamante ne ñoo ci nekk, li ñuy def ci wàllu social, seen taxawaay ci dëkk bi, kenn mësu leen a dégg ci lenn lu nga xamante ne lu ñaaw la, kenn mësu leen a dégg ci lenn lu ñàkk fayda, lu dul nekkal seen askan, gëm seen askan, di liggéeyal seen askan, ci loola kese ci lañ leen xamee. Moom nag lii muy wax ay waxi saret kese la. Lii nag mu bëgg nag dina ànd ak ñii nga xamante ne ñoom lay jàppale di waa Benno Bokk Yaakaar, dina ànd ak ñoom xalangu ci suuf dër lay def, te moom xam na ko. Lii muy wax amul benn njariñ.
Waaw, ci liste bi dañu gis tamit ci sortem bi ba tey am na benn pétition boo xam ne Ànd Sàmm Jikko Yi defoon nañ ko, muy wàllum góor jigéen mi. Tey it gis nañ bi ñu defee pétition yi ba jébbal ko assemblée, moom bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci bureau parlementaire bi nga xam ne ñoom ñoo waroon a xool mbir yi ndax war naa egg assemblée wala waru faa egg. Te moom wax nañ ne bokkoon na ci ñi nga xam ne doon na jéem a insister sax pour ñu jàllale ko, waaye député Benno Bokk Yaakaar yi ñoom dañoo taxaw opposé ko ba majorité bi ñoom ñu yóbbu ko, ñu mujj loi ba jàllut. Moom it jamono boobu génn na waxoon ci naxarlu woon ko. Tey mu bëgg a taxaw ne député yooyu ñoom seen liste bañ nekk mooy liste bu baax tamit, ndax ñaari wax yooyu am na cohérence?
Dama ne la Cheikh Mbacke du dara. Nit moom fan ngay xamee ne du dara, boo waxee lii tey bu subaa nga weddi ko. Cheikh Mbacke dama ne waa Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo ñëw fii sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa ñëw signé ci seen pétition boobu na nañ criminaliser góor jigéen, jox leen ndigal ñu dem ci sëñ Mbaye Sy Mansour, dem ci mbooleem xalifa général yi nga xamante ne ñu ngi ci Sénégal yëpp ak kilifa diine yëpp, ñu dem fa. Ba ñu fa demee wax leen mbir mi, ñu ne leen lii ngeen di def kat suñu yitte la, te bu ñu ko mënoon nii ngeen ko defee dinañ ko defee noonu. Kon nag ñi ngi signé, ñi ngi wax ne leen ñun kat dem leen, ñoo leen yónni ca Moustapha Niass, bu ngeen àggee nee leen ko lii di wàllu góor jigéen nañ ko criminaliser. Cheikh Mbacke gis nañ ñëpp lam ca xeex.
Ne waaw, góor jigéen dañ ko war a criminaliser. Tey nag liste boobu nga xamante ne tey mooy waa Benno Bokk Yaakaar goo nga xamante tey ñoom ñoo jël la nga xamante ne xalifa général yi signé nañ ko, taxañ ko ba mu jëkk, sànni ko ca poubelle mbalit ba. Tey Cheikh Mbacke bu ne loolu lay défendre liste góor jigéen boobu noonu, dañ naan Cheikh Mbacke mi est-ce que nit la? Kii lan moo ko dal? Kii est-ce que liggéeyuñ ko? Parce que mënoo ñëw ne yow da ngay défendre lii wàllum góor jigéen bu mu am Sénégal, tey nga ñëw ne da ngay taxaw ngir góor jigéen am doole Sénégal. Loolu nan la mën a nekkee? Te li ko waral lépp mooy ab xaalis bi ñu ko jël di ko jox. Gis nga liste góor jigéen yi ñi ngi gis ñu koy défendre ñëpp, ab xaalis dong lañ leen jox ñuy défendre liste góor jigéen parce que gars yi amul lu leen wàllum góor jigéen amul lu mu leen jëralut, te lu ne la leen jaral nag. Képp koo xamante ne tey boo gisee tey nga gis leader politique yi nekk fii yu mag yoo xamante ne boo déggee sax ñu ne dem nañ ci Macky Sall, da lay bett. Lu tax lu waral loolu mooy gars yi dañoo génne ay milliards teg ko ñoom góor jigéen ñi, te leen dong lañ ci jublu mooy ñu jënd ñëpp ñi nga xamante ne jàpp na ne am nañ luñ man pour ñu fexe ba liste góor jigéen bii jàll. Parce que liste bii bis bu jàllee, góor jigéen la ñuy doole ci réew mi. Koo ci gis mu koy porté rek, xamal ne woo nañ la, waxtaan ak yow na la ah lu ñu bëgg de mooy wàllum góor jigéen mu law ci Sénégal. Kon nag ñëwal nga jàpp ci liste bi, ñu yëkkate xaalis jox la, nga taxaw di wax. Xooloo say doom, xooloo say taalibe, xooloo ñi nga xamante ne tey ñooy askan wi, xooloo lenn lu dul yow xaalis bañ la jox rek pour nga bëgg affaire góor jigéen loolu ci Sénégal. Waaye loolu nag askan wi duñ leen ko may, parce que lu mu leen jaral pour ñu taxaw, moo xam moyen buñ mën a yor. Ñun yor nañ suñuy moyen boo xamante ne mooy suñuy tànk, suñuy làmmiñ ak suñu jot goo xamante ne jaral nañu lu ne ñu xeex ba liste bii nga xamante ne liste bi amul lenn lu mu fi du indi, amul lenn lu mu dooleel lu dul góor jigéen. Loolu nag dinañ jaral ñu taxaw xeex ci te suñ bakkan yi lañ ci teg, parce que góor jigéen moom kenn du ko dooleel fii ci Sénégal. Ñun nag fii lañ koy commencé ci département Mbacké bii nga xamante ne fii lañ dëkk, ci lañ leen di njëkk sanctionné, bañ xam na ne sanctionné nañ leen, bañ xam ne ñoom ñii ci ay caaxaane ki tappale kese la ñu nekk. Lii ñu bëgg a def lépp leen dong lañ si jublu muy dooleel góor jigéen, te duñ leen ko may parce que dañuy caaxaan rek.
Jërëjëf Cheikh Seck, mu nekkoon Cheikh Seck, responsable Pastef. Ñu dajeeg moom fii ci station 28, ñu nekk ci di waajal ngir sóobuwaat ci karawaan bi ñuy amal ci campagne yi. Cheikh Seck, ñu ngi lay gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax.